عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Mbokk jullit ñi, ñuy sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fas yéene nag dikkaat ci li ñu soobu woon ci leeral firi saar yu ndaw yooyo. Ci jotaay yu mujj woon, ngi nekkoon ci saar woowe di surat Annaas, mooy saar wi Yàlla dàkkanteel nit ñi. Ci yamoon ci ñeenteelu laaya bi, mooy suñu Borom fu muy waxee: min charri lwaswaasi alxannaas, muslu ci ayu waswaas boobee nga xamante ni mooy kiy jëx-jëxal, alxannaas. Ci baat boobu nag di xannaas boobee, foofu la ñuy tàmbalee tey ji. Xannaas nag, muy baat boobee, mu ngi jógee ci waxu arab yi bu ñuy wax naan: xanasa fulaanun an ashaabihi, yaxnusu xunaasan wa xunuusan ida tagayaba anhum. Arab yi dañuy wax ni xanasa diw de, nëbbu na ci ay ñoñam, ay xaritam. Xanasa mooy lu nëbbu, lu daal di nëbbu, loolu mooy xanasa. Moo tax Abu Hurayra di àndandoo yonante boobee, xanasa mooy nëbbu, làqatu, nëbbu, làqatu. Moo tax Abu Hurayra, àndandoo yonante boobi, day nettali ni benn bis dafa tajanteeg yonante bi ci benn mbedd ci mbeddu Medina yi. Mu ne te moom boobee jamono mu ngi àndoon nag janaaba, moo ni daal laabul. Mu ne: fan xanastu minhu, ma daal di koy làqatu. Fan xanastu, baat boobu la jël, la jëfandikoo fii, mooy làqatu, nëbbatu. Alxannaas nag, buñ ko waxee, mooy ku bari lu muy làqatu, lu muy nëbbatu. Bu ñu fàttalikoo bu baax ci jotaay gu mujj ba ñuy wax ci waswaas, mooy jax-jaxal yooyo di nekk di tabbi ci xolu doomu aadama bi. Waxoon nañ ni jax-jax yooyu léeg-léeg day jóge ci seytaane bi nga xamante ni jinne la, waaye léeg-léeg day jóge ci seytaane yi nga xamante ni ay nit lañu, waaye léeg-léeg day jóge tamit ci bakkenu doomu aadama yi. Bu ci nekk rek ci ñett yi, indiloon nañ ko ay firndeel yuy wane ni day jax-jaxal léeg-léeg doomu aadama bi. Comme nag jax-jaxal ci ñett yooyu lay jóge, te xannaas mooy kiy nëbbatu, di làqatu, moom melokaan la ci kiy jax-jaxal. Kon loolu lu muy mën a tekki mooy ni kiy jax-jaxal nekk jinne day làqatu, kiy jax-jaxal nekk seytaane nit day làqatu, nëbbatu, day daw. Kiy jax-jaxal tamit, muy bakken biy jax-jaxal, day làqatu tamit. Buñ ko bëggee faram-fàccee, mooy ni seytaane jinne bi nga xamante ni dafay jax-jaxal, moom kuy làqatu la, kuy fàq la, dafay fàq, day fàq, day làqatu. Ndax ñaari mbir moo tax ñu tuddee ko làqatukat, fàqkat. Mbir mi ci jiitu mooy ni moom dafa bari lu muy nëbbatu, moom seytaane jinne boobu. Waxoon nañ la léegi rek ci kalam ni baat wi ci cosaan ci làmmiñu arab lu muy tekki mooy lu nëbbatu, lu làqu. Looloo taxoon Borom bi jëfandikoo baat boobee ba muy wax ci sootu Takwir: fala uqsimu bil xunnas. Mu ne déet, maa ngi giñ ci biddéew yi fàq guddi.
Bu biddéew yi dañuy jékki-jékki feeñ, jékki-jékki fàq, nëbbatu. Moom nag borom bi mu ne fala uqsimu bil xunnas, déet maa ngi giñ ci biddéew yi fàq guddi. Seytaane nag jinne bi di jeex-jeexal doomu aadama yi, moom dafay nëbbatu, dafay làqatu ci xol bi. Moo tax boroom xam-xamu tafsir yi ne yaxnasu fi l qalb wa yastatir, dafay làqatu, nëbbatu ci biir xol wi, di fa nëbbatu nag, di fa làqu. Looloo tax ñu tuddee ko xannaas. Loolu mooy benn. Ñaareel wi tax ñu tuddee ko xannaas moo ni moom day digal doomu aadama bi ay ñaawteef, da koy digal ay bàkkaar. Bu ko doomu aadama boobee toppee ci li mu koy digal loole, mu daal di fàq nag daw bàyyi koog boppam, daal di koy fàq, daal di daw bàyyi koog boppam. Looloo taxoon gis nga yéeféeru Makka yi ba mu leen ñëwee feeñu leen moom seytaane ci jëmmu doomu aadama, benn góor gu màgget, xiirtal leen ci ñu jaamarloo yonent bi, mooy yawmu Badrin. Ba ñu demee ba ñaari armée yi nag taxaw, ba ñu gisante taxaw nag, moom mu xam ni tey jii pënd rek moo fi jóg, dafa daw bàyyi leen. Ah, mu ne inni bari'un minkum, man de dañtalu naa ci yéen, daw bàyyi leen. Day digal doomu aadama bi ay ñaawteef. Saa su doomu aadama bi demee ba topp ko ci loole, mu rocceeku fàq daw. Comme tamit nu mu lay teree lu baax, gis lu baax li nga xamante ni islam dala cee woo, xeertal la ci, digal la ko, moom mu ñëw teree la ko. Waaye bu jaam bi demee nag ba ximmelu ko, daa di fàttaliku boromam, tudd Yàlla rek, seytaane daa di daw, daa di daw won ko ginnaaw, nëbbatu. Loolu taxoon borom bi di wax inna alladina ttaqaw ida massahum taifun min alsheytan tadakkaru fa ida hum mubsirun. Yàlla mu ne ña ragal Yàlla, bu leen lu métti dalee tukkeewo ci seytaane, ñu fàttaliku seen borom, daldi nekk ñuy am ràññetle. Bu leen seytaane laalee ci façon laale yi muy laal nit ñi ba ñu xaw a gëlëm, xaw a tarxiis, tazakkaru rek ñu fàttaliku seen borom, fa ida hum mubsiruun, daal di nekk nag ñu am ràññetle, xamaat fan mooy yoon wi, daal di deltuwaat ginnaaw. Ñaari mbir yi moo tax ñu tuddee seytaane alxannaas, kii fàq di daw di nëbbatu. Amma nag seytaane nit ki moom leeroon na ci lu jiitu ni seytaane day nekk nit, day nekk jinne. Seytaane nit nag moom buy ñëw nit ki da koy ñëwee ci anamu ku la sopp, ku la ñeewet la, ku lay xelal, ku la bëgg. Loolu yëpp nag ngir lan? Ngir nax la, nax la ci li muy lay wax, di ko tabbil say nopp, ci di la rafetalal li ñaaw, di la woo ci mooy Yàlla, di la moo woo ci lu bon. Waaye doomu aadama bi bu ànd ak ngëm borom bi subhanahu wa taala, fàttaliku boromam, fàttaliku li ko lislaam sant, ba daal di koy xupp seytaane nit boobee, daal di koy xupp, da ngay gis mu daw won ko ginnaaw, bàyyi ko, bàyyi jeex-jeexal gi mu doon ñëw di ko indi, bëgg ko tabbil ci xolam. Comme moom it xannaas la, faqkat la, nëbbatukat la. Ama bakkenu doomu aadama, ñun ñëpp xam nañ ni bakkenu doomu aadama dafay jéng saa su ne rek di jëm ci liñ ko tere, di jëm ci bànneexu bakkeni, di jëm ci ay mer ak jukko yoo xamante ni yu safaanoo la. Waaye nag Yàlla dafa def ci doomu aadama lu ñu tuddee an nafsul lawaama, mooy bakken goo xamante ni nag moom du dañ ci di xupp nit ki, di ko jàjji, di ko xas ci ay ñaawteef yi mu def, Bakken googee noonu di nafsul lawaama, bu fàttali ko bakken bi boromam subhanahu wa taala ak àqu boromam ak ni lii ñaawteef la, da ngay gis ni li nekkoon ci xol wi ci jeng jëm ci lu bon day daal di nëbbatu, daal di waaf, muy xannaas. Wala sax bakken bi am kersa pour def lu ñaaw loola, ndax xam bu ko defee li ko ci topp ci ay jajje ki xas ak xool yiñ koy xool, bu boobaa mu bàyyi loolee bakkanam doon ko xertal jëme ko da mu nekk xannaas. Yu bon yooyu yëpp daal di nëbbatu, daal di fàq. Wala léeg-léeg nag malaaka bi Yàlla booleeg doomu aadama bi moom mooy tàbbil ci xolu doomu aadama bi luy dëgëral liimaanam, ngëmam, ba loolu daal di fi dindi li nekkoon ci bakkan yooyu ci jeng jëm ci lu bon yooyu, daal di nekk xannaas. Looloo tax ñu tuddee bakkan bi tamit melale ko melokaan boobee ni xannaas, moom day fàq, day nëbbatu. Mooy yi bon ñi nekkoon ci moom, bu amee lu ko lu jaamaarloog moom dafay jóge. Malaayka yi wala malaaka bu Yàlla booleeg doomu aadama da koy dimbali ci yoonu njub, di tabbil léeg-léeg ci xolam bi liy dëgëral xolam, liy dëgëral ngëmam. Yonante bi alayhi salaatu wassalaam moom may wax: ma minkum min ahadin illa waqad wukkila bihi qarinuhu min almalaika wa qarinuhu min aljinn. Yonent bi mu ne amul kenn ci yéen lu dul ni rek booleeg nañ ko, lëkkaleeg nañ ko ak malaaka, waaye lëkkaleeg nañ ko ak jinne ñu ànd ak moom. Loolu taxoon saxaaba bu mag boobu di Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu doon wax: inna lil malaki lammatan wa inna lilshaytan lammatan, fa lammatu lmalak iaadun bilxayri wa tasdiqun bilxaq, wa lammatu lshaytan iaadun bilchar wa takdibun bilxaq. Ibnu Mas'ud mu ne te dëgg-dëgg malaayka bi ànd ak doomu aadama am na lamma. Lamma buñ ko waxee mooy ni dina wàcc ci xolu doomu aadama bi, jege ko. Mu ne comme tamit ni nga xamante ni seytaane bi ànd ak doomu aadama bi am na lamma ak jege ak wàcc gi muy wàcc ci xol wi. Kon ñoom ñaar ñoo nekk ci xol wi, mu nekk benn, kii di xëcc ci lu baax, kii di xirtal ci lu bon. Mu ne nag malaaka moom lamma bi mu am ci xol bi mooy wàcc gi muy wàcc xol bi ak li muy def ci xol bi mooy lan? Mooy di la digal lu baax, iaadun bil xayri ay amrun bil xayri, di la digal lu baax, di la xiirtal ci lan? Ci nga gëm, dëggal li nga xamante ni mooy dëgg, muy lislaam. Waaye nag mu ne seytaane moom bi nekk ci xol wi, moom li muy digle mooy lu bon ak di la xiirtal ci weddi dëgg wi le. Kon boog gis nañu fii ni seytaane bi dafay jax-jaxal doomu aadama bi ci lan? Ci di sànni ci xolam ay façon wu di ko tiital wala di ko woo ci lu bon, di ko tiital comme ni Yàlla wax ci Alquran: innama dhalikum alshaytan yuxawifu awliyaa. Mu ne kooko daal moom borom bi mu ne muy nettali, mu ne kooku daal nekkul kenn ku dul seytaane. Moom mooy mu ne loolu du dara lu du jëfu seytaane, dafay tiitloo aw nitam. Mooy ni lan? Mooy ni seytaane day jéem a tiital jullit ñi, di leen tiitalee lan? Moom ay ñoñam, moo xam ñoñam yu ànd ak moom ci jinne yi wala ñoñam yu ànd ak moom ci nit ñi, ñoom lay jël di leen jéem a xuppee jullit ñi pour jullit ñi tiit, pour jullit ñi tiit, muy tàbbil loola seeni biir xol. Loolu mooy jëfu seytaane. Waaye malaayika ñoom dañuy jéem a yee xol wi nga xamante ni nelawoon na.
Nelawoon na, ñu koy yee, waaye di dëgëral jullit wi, comme ni Yàlla wax ci Alquran: "Id yuuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum fa thabbitu alladina amanu." Mu ne fàttalikul ba sa boroom xamale malaayka ya ne leen maag yéen a ànd, na ngeen dooleel ñi gëm. Maag yéen a ànd, inni maakum fa thabbitu alladina amanu, na ngeen dooleel ñi gëm. Dooleel ñi gëm nag muy tasbiit boobee, mooy jël nit ki dëgëral ko be mu sax ci lu dëgg, lu dëggu, mu sax ci dëgg, sax ci ngëm, bañ nekk kuy déngi déngi wala sikki sàkk. Te loolu nag mu ngi am ci lan? Ci ñoom malaayka yooyu, li ñuy sànni ci biir xolu doomu aadama yi, ci ñu dëggal dëgg, gëm dëgg, waaye ci digal leen lu baax, xiirtal leen ko, comme ni ko Ibnu Mas'ud waxe woon. Mbokk jullit ñi, bu ñu settantaloo wax ji Yàlla wax alxannaas, ñu settantal ko bu baax, settantal ko bu baax, dinañu gindi, yóbbuñu ci ay jàngale yu mag. Bokk na ci jàngale yooyu, dinañu jàngal ndekete yow lii jëx-jëxal doomu aadama, moo xam seytaane jinne yi la, wala seytaane nit ñi la, wala yi nekk ci xolu doomu aadama di leen jëx-jëxal seen bakken, yooyu yu lompañ lañu, néew kattan. Néew kattan moo tax saa su doomu aadama yi fàttali ko Yàlla, tudd Yàlla, ñu fàq daw. Waaye dinañ ci jàng tamit ni sabab bi tax yooyoo di jeexal doomu aadama yi mën a am doole ci kaw doomu aadama mooy lan? Mooy alxafla, xaflatul abd ani zikr, mooy jaam bi sàggane li di tudd Yàlla, li di fàttaliku Yàlla. Looloo taxoon Borom bi di wax: "Wa man yaashu an zikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an alsabil wa yaxsabuuna annahum muhtadun hatta ida jaana qaala ya layta bayni wa baynak bu'da almashriqayni fa bi'sa alqarin." Yàlla subhanahu wa taala di wax ci laaya bi, mu ne képp ku sori ak du moyu tudd Yàlla, mooy fàttali ko Yàlla, di fàttaliku Yàlla, di ko sabbal, di ko tudd, di ko fàttaliku sa làmmiñ, say cër, Yàlla mi nga xamante ni mooy borom yërmande bi. Mu ne nag képp koo xamante ni sori na loolu, du moyu loolu, Yàlla mu ne dinañ ko booleeg seytaane su muy lëkkaloo, dinañ ko boole, nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin, dinañ ko booleeg seytaane su muy lëkkaloo. Mu ne nag wa innahum la yasudduunahum an sabil wa yaxsabuuna annahum muhtadun. Mu ne te ñoom nag mooy seytaane yooyu, dinañ leen dëddaleeg yoon wi jub. Fekk nag ñoom nit ñi ñu foog ne ñu ngi ci njub, ñu foog ne dañoo gindeeku. Hatta ida jaana qaala ya layta bayni wa baynak bu'da almashriqayni fa bi'sa alqarar fa bi'sa alqarin. Mu ne ba bés bu muy agsi si ñun, buñ ko dekkalee, mu ne mu daldi wax nag bés boobe: aka neexoon, aka neexoon suñu diggante soreyanto ni penkook sow, ni penkook sow sorewe, aka neexoon suñu diggante soreyanto noonu. Mu ne fa bi'sa al qarin, mu ne ndaw lëkkaloo bu bon, ndaw lëkkaloo bu bon. Kon boog ñu xam ni lii may doole jeex-jeexal yooyu ci doomu aadama muy sori, gàttarlu ko, sàggane li di tudd Yàlla subhanahu wa taala ak fàttali ko. Loolu lu mu ñuy jàngal rek Moo ni lu ñuy mën a muccaloo ci xannaas boobee, faqkat boobee di daw di nëbbatu, mooy ñu sax ci di fàttaliku Yàlla, di ko tudd moom borom, waaye di sax di delluwaat ci moom, di laqatu ci moom, di ko musluwoo ci pexeeb noonu woowee. Loolu tax jullit yi nga xamante ni moom dafa dëggu nag, lamboog saa su ne rek di tudd Yàlla, di ko fàttaliku, kooku da ngay fekk seytaane bi ngi ànd ak moom, tudd Yàlla gi jullit ji di tudd Yàlla day dem ba day am njeexintal ci moom ba mu sew ruuc ñàkk kàttan. Loolu taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax: inna al mumina la yundi shaytaanahu kama yundi ahadukum ba'irahu fi safar. Mu ne jullit wi le dina ràggaloo seytaaneem. Nu ngi koy ràggale ci tudd gi mi tudd Yàlla, loolu koy ràggaloo. Mu ne dina ràggaloo seytaaneem bi ànd ak moom comme kenn ci yéen nu muy ràggaloo gëléemam gi muy war ci tukki. Mooy nit ki am gëléem, noppalu ko di ko tukki chaque jour rek, chaque yoon, chaque fois rek mu ngi ko ci yéeg di tukki, gëléem boobu day mujje ràgg, dootul am kattan. Noonu la jullit wi nga xamante ni mu ngi làmboog tudd saa su ne rek borom bi subhanahu wa taala, noonu la cheytaane bi ànd ak moom di mu jëmeen ràgg nag, ñàkk kattan. Xam naa ñu yam fii ba jëmmi jamono. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ni wax nañ ko fi mu nekk jub ak njariñ, te lépp nekk lenn rek moo tax mu jub, mooy am ngërmane borom bi, bañ ci wut tur wala place wala palto. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.